Yow mi may suivre, pour nga gën a comprendre histoire Cheikh Mouhidine Samba Diallo, da ngay dem seetaan partie bu mu njëkk a def si moom, première vidéo bi. Cheikh Mouhidine Samba Diallo mu tabax benn kër boo xam ne pour gane la, def si lu mat 165 millions. Mais yemul foofu, mu tabax genre parking boo xam ne si yoon bi la nekk. Képp koo xam ne dangay voyage ba jot foofu, dangay mën a gaar sa oto, dugg si toit di yeesluwaat. Bu la neex nga dallu ba heure bu la neex nga jëlaat sa oto teguwaat si yoon bi. Li mu lay wax ne lépp, sëñ bi musul dépendre ci état, lépp mooy ni boppam la ko daan defaree. Da daan bay li mel ni ñebe, dugub, gerte, mën naa ne lépp li ñuy dundee da daan bay. Cheikh Mouhidine nag yu bari table de salaire la daan utiliser. Mën naa ne sax jot na suñu réew mi di Sénégal jël histoire Cheikh Mouhidine ak jàngale Cheikh Mouhidine ñu koy def ci école yi, ndax mën naa ni lépp lu mu am ummatu Muhammad am jàmm moo ko gënal. Daan na ko wax ci ay waxtaanam li mel ni université Cheikh Anta Diop. Mais nag li ma gën a marqué ci sëñ bi mais mënoo xam ban tarixa la bokk. Day dugg ci murid bi wax nga naan kii murid la, mu génn dugg ci tijaan ba nga ne kii tijaan la, wala mu pare génn dugg ci xaadir yi ba nga ne kii xaadir la. Mën naa ne këri diine yépp la yemale woon. Cheikh Mouhidine mu nekk jàmbaar bu mag, biti réew dañ nañ fa ay yooni yoon. Même Sénégal, Senghor tëj na ko fi mat quatre fois fee de Kaolack, lépp pour ummatu Muhammad am feet lu mel ni gàmmu, Tamxarit, di kaasa moom ummatu Muhammad. Dinaa la lépp lu moom ummatu Muhammad moo ko gënal. Xam naa ni fii la ñuy yem, mais nag suñu xel dal na si bu baax a baax si kum fi bàyyi, muy Cheikh Ibrahim Diallo. Fi bàyyam tegoon tànkam rek la teg, wàccut benn yoon. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Voilà, di ñaan ngeen abonné ci abonné, partagé, like. Fii la ñuy yemal vidéo bi nag ba beneen yoon.